Xaw man moom dama caga, moo tax dama caga.
Ah bon? Pourtant remarqué wuñ ko woon sax. Ma ne ko loolu nga wax nii remarqué wuñ ko woon sax. Nee na daa caga waa.
Man dama caga. Yaa ngi dégg, xaw man sama ñaar, sama aaw bi. Man moom bëggul góor, waaye man dama bëgg góor.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, xam nga man bu xëyee ci man, il faut que dama naan ko may ma benn. Bu ma joxee benn dose, bu ma ko bàyyee mu dëbb ba Yàlla may ko jàmm salaamam, ma daa dem sangu xëy. Bu wàccee tamit waxi nopp. Xaw ma dama bëgg mooy ma cal, mais lenn mooy kaa bi, lenn kese kese mooy kaa bi. Bu aayee sama aaw bi, man duma ko mën a muñ. Man loolu mooy sama problème. Loolu kese kese mooy sama problème. Non, dama caga man. Man dama caga, dama bëgg góor. Moo tax dama bëgg góor. Te heure bu ñëwee ci man na ma yow sa nëf lii dafa rafet, sa affaire bi ndax danga koo dabalaa, donc dabalaa bi moom laa, dabalaa bi moom moo koy rey. Ma lay laaj man dabalaa bi ma def ko teinte bu rouge wala teinte bu blanc?
Non, def ko bleu.
Bon, bu la. Eh, déggal loolu bébé ni mu wax. Kon naa ko def bleu bi, ndax bu ma ko defee bleu sa day génn, ndax parce que dama xees moo tax.
Ndeysaan.
Bu ma ko defee bleu bi.
Bleu bee dàq, comme da nga xees, bleu bee gën a génn.
Bleu bee gën a génn nag. Waaye man daal leen mooy problème bu moom daal bu jógee fee moom, sama aaw bi daal bu fi jógee moom, Ablaye Ndiaye bi day sew ruut. Bu ñëwee ci man dama jël aaw yi di ko dàmp, di ko dàmp, di ko dàmp, di ko dàmp, affaire bu dugal, ndax man dama bëgg bu rëy boo xam day dugg ma naan ah ah, loolu laa bëgg man. Waaw, loolu mooy sama kaa. Daal loolu mooy kaa bi bébé.
Jërëjëf mon bébé, jërëjëf.
Ok, ciao, bisous.
Bisous. Ah, di dégg nga yaa bëgg kaa rek. Non, lu ne laay dégg. Bébé de gisuma li ma envoyé de. I.
Xaar muy ñëw.
Ah ba. Eh, tonu vidéo.
Xaaral may def may xaar sama jëkkër jee ñëw, xaar. May bis bi yaa ngi dégg?
Waaw, waaw.
Maa ngi lay woo, maa ngi lay woo, xaar sama jëkkër jee ñëw.
Waaw, waaw, waaw. Yow woo ma, yow sa kaa bi dafa dans.
Waaw.
Deux.
Ah.
Allo.
Oui.
Ci la yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Damaa woote bay bëgg a dee. Maa doo commentaire sànq nga naan maa bañ. Damaa doon wax maa doon pour nga jël ma. Allo.
Wàccal yow, ñàkk nga xorom trop. Sa jëkkër ji lu muy def foofu? Yow sa lii kaala de. Laa ilaha illallah. Non, lii kaa du ko gën a rëy. Allahu akbar. Ah, man ne maa ngi di gis lu ne lii. Eh.
Ça va?
Ça va et toi?
Man de sama cas bi ma am.
Waaw.
Dafa daaj.
Waaw.
Te parce que man sama jëkkër dafa bëgg lëf. Waaw. Te man ñaareel laa. Xam nga man dama xees, dama jël sama lëf.
Waa, li nga wax nii moom lu la tere nga ne awra daa bëgg awra.
Waaw.
Wala daa bëgg sëy. Ma ne ko wala daa bëgg sëy.
Dafa bëgg Ana.
Waaw.
Waaw, dafa bëgg Ana Njaay.
Waaw.
Te man sama
Te da ko wax ba pare def pause de di xaar sama réaction.
Waaw, dama ko wax.
Waa xarit, doo dindi live boobu nga haut-parleur boobu nga def.
Waa, xaaral ko waa. Dama ko dabalaa ci kaw.
Waaw.
Bu ma ko dabalaa, affaire bi dafay rafet.
Xarit, dindi sama voix bi.
Moom chaque jour heure bu, allo.
Waaw.
Xam nga man heure bu aayee ci man, heure bu aayee ci man day lii, heure bu aayee ci man day ñëw. Bu ñëwee, bu ma fóonee lii Ablaye Ndiaye bi, affaire bi day xeeñ xunn. Yaa ngi dégg, xam nga sama wujj bi, affaire bi dafa mel ne dafa xeeñ. Man dama koy raxasalaat ba mu set pour bu ma koy bëgg a macc. Xam nga man dama bëgg macc Ana Ndiaye lii bi Ablaye Ndiaye bi.
Waaw.
Bu ma
Ma chérie, kañ ngay dindi sa écouteur yooyu wala sa haut-parleur boobu? Ah là là.
Xaaral ma.
Non mais sérieusement, dindil sama voix bi, dindil haut-parleur bi yéen, franchement. Ah là là.
Dindi naa ko, dindi naa ko, dindi naa ko, bébé.
Dina ma dindi naa ko, bébé waa.